Dafa am benn camion boo xam ni camion bi dafa jugee côté Rufisque di attaque pont bi pour mu yéeg. Moment yu muy attaque pont bi di yéeg, am ñu doon jéggi. Dañuy waxante dëgg quoi, ñun piétons yi ñoom ñoo indi créé accident bi. Parce que am benn sept place boo xam ne bu muy yéegee fekk camion baa ngi si ginnaawam. Léegi sept place bu mu demee ba toll juste benn pas bi mu war a jéggi, si la freiné, fekk camion baa ngi ñëw ak doole. Yaa ngi dégg? Après si la camion bi def coup de volant pour éviter bañ a dal si kaw sept place bi. Si la ñëw fekk benn scooter bi mu ngi taxaw pour maye, benn scooter bi mu ngi fekk taxaw pour maye nit ñi mën a jàll. Moom si loolu nekk si la ñëw nag, camion bi fekk foofu yóbbu ko. Moom moo créé ñetti moor yi.
Donc camion bi dafa doon éviter.
Dafa doon éviter musiba, far def musiba. En réalité, mais nag lu ñuy wax mooy ne ñun piétons yi, lu ji njaag ñoom ñooy njaag. Parce que fii nii am na passerelle bu nekk fii, dañuy waxante dëgg te dee. Passerelle bi dañ si investir ay xaalis bu bëri. Luy war mooy dañ si war a jaar, mais pas que fii nii ñiy ñëw te diggante bi ki nekk xam ne oto buy yéeg descente dafa war a yéeg ak doole. Buy wàcc aussi doole lay wàccee. Yaa ngi dégg? Bon, nga bàyyi passerelle bi nga mën a nene di jéggi fii, vraiment doon na loo xam ne toujours que ñun population bi la ñuy def loo xam ne vraiment ñun xamuñu lu ñu war a def. Boo gisee lii am yëpp, ginnaaw Yàlla loolu moo ko indi.